Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook Alquraanul Karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.
Mu ne ku mat, ku yemb, kooku la ñuy jox alal. Kon wabtalul yataama. Kon mu ne léegi nag nattu leen jirim yi. Kon jirim mooy xale bu majeur agut. Borom bi joxoñ na fi majeur. Waaye fuqahaa yi dañu wax ne nuñ koy nattoo, lan mooy nattu? Ñu ne daa am xulaam, am jaariya. Daa am koo xam ne góor la, am koo xam ne jigéen la. Mu ne bu dee góor gi bokk na ci nattu bi, bàyyi ci moom xel. Loolu mooy nattu bi gën a yomb, bi gën a jege, mooy bàyyi ci moom xel. Seet moom nu mu nekkee ci kër gi, lan mooy ay kàddoom, lan mooy yëg-yëgam, lan mooy taxawaayam. Loolu boo ko seetee yaatu na de. Waaye boo gisee ci kër am mandaari boo xam ne moom nelew rek mooy anamam, kooku loo koy atte? Safi ku tëdd nelew rek, kooku mën naa gérer dara? Koo xam ne mu ngi ci kër gi féetewul fen, kooku mën naa gérer dara? Du xelaat mukk fàttaleku dara abadan. Boo ko yónnee sax doo am satisfaction, boo ko woowee sax amu ci yëg-yëg. Kooku mooy seetlu bu njëkk bi ci góor geeg jigéen bi. Ñu ne seetlu ñaareel, bu dee góor dañ koy dénk kër gi, ñu dénk ko kër gi. Kër gi nag ñaari façon la. Dénk ko fii, am na ñu ko jàppee bàyyee ko dépense bi, jox ko responsabilité, won ko anam yépp. Lii mooy facture yi, lii mooy njàngu xale yi, lii mooy, lii mooy, lii mooy, lii mooy. Mu ne nga xool ko saxran, nga bàyyi mu gérer tuuti. Am na ñu ne loolu mooy ibtila bi nga xam ne moom nga koy seetee. Am ñu ne non, danga koy jox dara, moo xam danga ko koy may, jël xaalis jox ko, di ko seetlu. Bu yàggee nga woo ko: waaw, li ma la joxoon loo ci def? Yow lan nga jënd? Naka nga ko defee? Naka, naka, naka? Hakaza. Ñu ne parce que la ngay seet mooy ñaari mbir la. Benn mbir bi alfasaad la tudd, beneen mbir bi alkaram la tudd. Moo tax ñaar yu bokkul la. Mu ne benn bi ngay seet ndax moom day yàq, mais danga koy seet, corriger ko ci loolu. Beneen mbir bi ndax moom dangay seet ne daa tabe ba mu ëpp. Loolu aussi am na, tabe ba mu ëpp am na. Te loolu it islam da koy tere. Jënd lu mu munul lekk, lekka ngi fi mu bàyyi ko, mu ne day lekki leneen. Yaa axi, yéree ngi fi mu jënd lu mu soxlawut. Mais yooyu yëpp boo ko seetee lan la? Du lu xaraam, du lu bon, mais du loolu mooy gestion. Doo dem. Ñu ne bu dee jigéen moom itam Dañ koy bàyyee kër gi. Buñ nee bàyyee kër gi nag mooy ci biir, te xool nu muy ranger, nu muy raxasee, nu muy balee, nu muy toppatoo yu ndaw yi nekk ci biir kër gi, naka lay jëflanteeg moom. Ganaar yaa ngi fi, muus yaa ngi fi, léeg-léeg bu dee ci àll bi béy yaa ngi fi, ndax dina xelaat nu mu koy toppatoo. Ñenn ñi ñu ne dañ koy bàyyi mu dem marché, jox ko dépense mu dem marché. Tey moom mooy dem marché, bu ñëwee nga xool lan la jënd, moom li mu jënd lan la, lan la bugg a def. Mu ne foofu da nga xam ñor na wala ñorut, ndaxte bu ñorut rek bu la muy jënd du doon sax lu, wala dépense ba nga ko joxoon mu jënd ko benn affaire mu ñëw ne la matut. Hakaza demal marché, lii mooy dépense moom, mu dem ñëw rek mu ne ah man de damaa romb benn waay muy jaay ginaar 5000 rek ma jënd ko. Waaw yow ginaar nga indi, ginaar googu lu muy àndal? Est-ce que xelaatoon nga loolu? Est-ce que seetoon nga situation bi? Est-ce que xamoo woon ne boo jëndee lii xëj na lee manqué, boo melee nii xëj na ci biir loolu ngay xool ndax kii ñor na. Yooyu yépp bu yembee nag Yàlla mu ne jox ko xaalisam, jox ko alalam, moo xam góor ga la moo xam jigéen ba la, jox ko alalam, parce que léegi mën naa saytu alal. Loolu bu yembul nag doo ko def. Moo tax mu ne wabtalu alyataama. Alyataama fii mooy itibaar maakaan, waaye bu demee nga koy nattu kay, kooku kenn dootu ko wax jirim. Ah, jirim mooy ku ñàkk waajuram te majeuragul, te kii léegi ñëw na ci majeur na, moo tax ñu koy dal di nattu. Lañ ko tuddee jirim mooy la mu nekkoon. Mu ne kon nang leen nattu hatta ida balagu nikah. An nikah huna mooy alxulm, mooy suñu matee sëy, góor gi bu matee sëy, jigéen bi bu matee sëy. Waaw, bu matee sëy. Ñenn ñu ne bu géntee, mais loolu luñ koy xamee? Ñu ne ahankay, am na nuñ koy xamee. Mu ne al inbaat wa nuhuud wal xayd wa buluugu sin. Mu ne yii dinañ ko xamee. Nabaat mooy bu amee ay kawar yu làqu, kawarug sikkiñ, kawarug poqotaan, kawarug naq. Loolu góor geeg jigéen ji ñoo ci yem, lu dul kawarug sikkiñ bi. Beneen bi mooy bu amee at, at ya nga xam ne moom la ñuy daganalee nit mu bokk ci jihaad, mu ngi tàmbalee 15 ans jëm kaw. Léeg-léeg nag ci ñenn naan 18 ans. Léeg-léeg loi bi dal di dem ci anam booba. Léeg-léeg ñu teqale ko, bu dee ci loi bi ñu teqale diggante góor ak jigéen. Loi Sénégal, jigéen fu muy majeure? Ah, 16 ans. Naam, hii loolu am léegi de, 16 ans. Loolu moo saa def benn conférence, Yàlla ñu point boobu ñëw, sous-préfet mu ngi toog sama wet. Ma ne ko kañ ngeen koy jàpp? Mu ne ma 16 ans. Parce que jigéen ñi léegi dañuy gaaw a précoce, dañuy gaaw a précoce. Kon situation boobu naka jekk ba léegi dañ ci insister. Bu dee jigéen ñu ne ween yi génn, mu gis mbaax wala mu ëmb, mu ne yooyu ak si ay màndarga la yoo xam ne da koy wone. Léeg-léeg nag mu wone 100%, léeg-léeg mu xaw a des, ndaxte léeg-léeg day doon anam yoo xam ne yu làqu la. Léeg-léeg nga gis xale bu jigéen boo xam ne daa précoce, teel a kii trop, Léegi nga gis kenn koo xam ne day yéex trop. Noonu mu mel ci jigéen nag, noonu lay mel ci góor it. Moo tax ñu wuutee kañ lañ koy mën a def jëf yi. Li feeñ moom am na, bu dee góor am na sikkiñ, xalaas, jeex na. Nga commencé nag di ko nattu, di seet situation bi. Mais léeg-léeg itam nga gis koo xam ne day gaaw am sikkiñ, nga gis koo xam ne du gaaw a, yooyu yëpp da ciy dal di dox. Moo tax seetlu bi fokk rek nga gis ñu dal di ci wuute. Kon almuhim, bu ñu tolloo foofu nga xam ne majeur nañu, nanga leen nattu. Fa in anastum minhum rusdan. Anasa fii mooy raa. Raa boobu nag mun naa bañ a firi looy gis ci say bët. Mën na koo doon nag, mais mën na koo bañ a doon. Mën naa doon loo xam ne danga koy xam. Su ngeen séentoo, parce que léeg-léeg mu ñëw ci alquran mooy séentu, mooy taxaw fii gis dara fale, ni mu ko waxee woon Muusa, anasa, séen na. Mu ne yow itam boo séentoo ci moom, séentu bi nekkul nga taxaw di xool ndax dinaa ko séen, déedéet, ci jëflante bi nga jëflanteeg moom, ci nattu bi, gis nga ci jëflante boobu rusdan. Gis nga ne kii dafa mat, kii dafa nite, kii dafa taxaw, kii dafa xam responsabilité am, kii dafa mën a saytu, kii daa fonk liñ ko jox. Loolu mooy ar rushd. Mu ne bu fekkee ne loolu nga gis ci moom, moo xam ci góor gi la, moo xam ci jigéen bi la, fadfa'u ilayhim amwalahum. Léegi jox ko alalam kat. Léegi hajr bi jeex na, dañ ko confisqué woon, léegi loolu jeex na. Loi Sénégal xamatuma, mais dundoon nañ ko fi. Nit koo xam ne munul yore alalam, dañ ko doon confisqué. Loolu man dund naa ko te gis naa ñi ñu confisqué. Am na ñoo xam ne fin de mois fu mu doon am, bu ñu demee rek dañuy jàdd ci baar yi màndi. Ñu léeg-léeg ñu sàcc xaalis bi, léeg-léeg mu sànni ko, léeg-léeg, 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 ba seeni njoboot kalaame loolu. Léegi bu fin de mois jotee, njoboot gay dem ñu jox leen li tolloog dépense bi, ñu téye ko ci seen loxo, ñu jox waa ji li ci des. Ah, am na ba tey. Allahu akbar. Dund nañ ak benn nit, poste la doon liggéey, noonu la xaw a mel. Gaa yi di réclamer rek ñi muy def nangam ak nangam, ñu confisqué ko. Am na benn fin de mois boo xam ne 700 lañ ko jox. Xam naa nag loolu bu taxoon mu mel noonu, parce que boobu ab célibataire la, mais 700 lañ ko jox. Nit ki xam naa ko. Kon léeg-léeg la nga xam ne noonu la alal doon demee, boo seetee ba léegi loi yi génnuñu loolu. Mais lan mooy suñu problème? Appliquer loi yooyu. Loolu mooy suñu problème. Parce que gis nga, njoboot dañoo am àq ci yow. Yaa ngi liggéey, waroon koo indi ci njoboot gi, indi woo ko ci njoboot gi. Boo ko yóbboo ci yoon rek, dinañ ko tëq ci moom de. Mu neex ko ñu tëq ko, mu naqari ko ñu tëq ko. Lu teewoon mu nangu koo joxe am tiyaabo. Hakaza. Kon lii ngeen di gis nii loi la de. Bu nekkoon loi islamique yi noonu la koy defee de, day tëq alal ji de, parce que mooy hajr. Parce que nit bu yoree ay bor ba munatul fay ay boram, dañ ko doon jéebaane, ñu ne diw aflasa, feyit na. Kon kenn bu mu jëflanteeg moom ci alal, mais dañuy saytu la mu amoon, ndax mën na fay bor yi, ndax dem na nangam ak nangam. Bu amee ku ko joxoon dara te jaayagu ko, yonent bi mu ne huwa ahaqu bihi. Marchandise la woon, joxoon nga ko marchandise, moom jaayagu ko, ñu ne hajr nañu ko, ñépp daw ñëw. Yow nga xam ne lii sama marchandise la, yonent bi ne nañ la ko jox nga dem, yaa ci gën a yey. Li ci des ñu séddale ko alal xurama. Kon atte, même bu dee bu islam bi du caaxaan de, fontoowul alal ak njaboot de. Kon yal nañu Yàlla sàmm aar ñu. Kon bu ngeen séentoo ci ñoom njub, rusdan, ci Li nga ko doon seetlu, nga gis ne kii ku jub la, kii ku mën a saytu mbir mi la. Boo ko joxee xaalis du ko dugal fu xaraam, waaye boo ko joxee xaalis it du ko paxar paxaree léegi léegi, du wone ne moom dafa tabe di jënd rek di jóor di def ay anam. Non, mbir mi du noonu. Topp luxe rek, déedéet, mbir mi du noonu. Il faut nga sàmm ko, saytu ko pour mu mën a yokku, mën a meññ, keneen man caa xej. Kon fadfa'u, na nga leen jox, ilayhim, ca ñoom, amwaalahum, seen alal, ndaxte alal ji yow moomoo ko. Borom bi toftale ci leneen, parce que yow xam nga ne bu ñu majooree da nga leen di jox seen alal, yow xam nga loolu. Te gis nga ñii jaar nañ ci yoonu majeur de. Kon yow ki yore alal ji mu ne waaw, mu ne attention, attention ci lan? Wala taakuluha israfan wa bidaara. Wala taakuluha, bu lekk alal ji, israfan, ci pasar pasaree ko. Déedéet. Lu jarul dépense nga dépensé ci, lu jarul kii nga def ci, mu ne déedéet, bu ko def israaf. Bidaaran, bul profito aussi pour yow am loo ci am. Déedéet, bu ci def lenn. Aaya ba ca gannaaw waxoon nañu nuñ koy lekkee. Lan la waxoon? Ñaar la waxoon. Fa in kaana ganiyan falyastaafif. Su fekkee amal na boppam, mu ne waaw, mu ne ngel la waay lii na leen ko bàyyee. Waaye wa in kaana faqiran falyakul bil maaruf. Su fekkee ne moom amul moom, mu ne na ci lekk ci lu ñu xam. Lu ñu xam mooy lan? Bu ko keneen doon liggéey la tolloog lam koy fay, na jël loola. Loolooy maaruf. Mais israfan wa bidaaran, ah non, non, non. Yow da ngay sotti rek di profito, loolu mooy profito. Aaya bale it waxoon na ko, wala taakulu amwalahum ila amwalikum. Gis nga, bu lekk seen alal ci sa biir alal, loolooy lan? Bépp fere ci seen alal lay génn. Bu impôt ñëwee ci seen alal lay génn. Booy génnee asaka ci seen alal lay génn. Booy def yeneen dépense yi ci alal lay génn. Yow la nga moom yaa ngi ko bàyyi di ko ñoŋal, di ko yaxantu. Mu ne bul def loolu. Kon borom bi desaluñu dara. Fépp fooy làqatu ne la la uu. Te borom bi xam na ko moom. Xëy na ñun ñoo koy réeree, waaye borom bi moom xam na lim la dénk ak ñam la dénk ak noo ko war a jëfee. Borom bi mu ne bu ko def de, wala taakuluha, bu lekk seen alal boobu, israfan wa bidaaran, di ko pasar pasare. Fu jarul finance nga def fa finance, lu jarul jënd nga jënd ko. Mu ne déedéet. Mu ne lu tax? Parce que bidaaran lan mooy ñëw? Mooy njëkkalante. Yaa ngi njëkkalante. Ci lan ngay njëkkalante? An yakbaru. Mu ne yaa ngi njëkkalante balaa ñuy majeur. Bul njëkkalante, déedéet. Ne bul njëkkalante de. Nga xam ne bu ñu majeure rek dina ñëw taxaw. Tey boo demoon tribunal, dossier ya fa ëpp mooy dossier ndono. Problème bi dul jeex. Boo delloo ci nit ñi, looloo fi am. Barki démb rek la ma benn waay woo, mu ne moom papaam ga dee na 25 ans, te ba léegi gisul dara, xamul sax lu xew. Aka bari fii. Nit faatu rek, rakkam ne ko nuus. Mais rakk bi, yow rakkam nga, sa mag moo faatu, waaye alal ji moomoo ko. Waaye da koy ne nuus, kenn du ñemee laaj. Boo waxee ñu ne kilifa yi, kenn du laaj. Gone bu wax la ñu ne moom daa ñàkk yar, daa ñàkk teggiin. Boo jogoon sax mbokk ya duñ la ca bàyyi. Wala yaay ja dellu siwaat na ak alal ji, nijaay ya ne ko kitim. Mooy yaay jooju ay magam ak rakkam. Alal ji ñu ne ko kitim, munu ci tus. Xale yi toog, bu ñu majooree duñ fa fekk tus. Problème yooyu daa bari ci suñu société bi. Xanaa jànguñu aaya bi? Borom bi subhanahu wa taala leeral na loolu yëpp. Kon boo gisee Quran di faj, mooy problème yii. Mais lii ku ko déggu, te mbaax nekk ci yow, ragal Yàlla nekk ci yow, da nga seetaat sa gestion, da nga taxaw seetaat.
Beneen aaya borom bi subhanahu wa taala mu ne en tout cas de lu tuuti rek boo ko defoon, mu ne nikoon doo def li nga def. Mu ne boo jëloon sa bopp ne fekkoon ne yaa dee, nga bàyyi ay xale, mu ne nikoon lii doo ko def. Kon waroon ngaa jàppee sa bopp ne yaa dee, ne kon da nga bëgg ku ñoŋal alal ji pour tout tànk yi nga bàyyi. Kon yow bàyyee nañ la tout tànk, lan moo tax ngay profité balaa ñuy xam, balaa ñuy yeewu, balaa ñoom dañuy nekk fi ay xale, xamuñ sax li seen bàyyi moom, laa yarifuna shay'an, xamuñ sax am na fi kër wala am na fi lii wala dara lañ ci xamul, parce que wonuñu leen ko, waxuñu leen ko, ñoom ñu ngi ko yore rek dal di noppi. Kon loolu mbokk yi, loolu musiba la de. Yal nañu Yàlla sàmm aar ñu. Kon borom bi mu ne ngelawaay bu leen ko def, bu leen njëkkalante an yakbaru, balaa ñuy màgg yow nga faj ci sa soxla. Mu ne du noonu de. Kon yéen ñi yore alal jooju, wa man kaana ganiyan falyastafif, képp koo xam ne amal nga sa bopp, mu ne waaw, mu ne alalu jirim bi bu ci laal dara. Lenn daal wax nañ la ko, bu ko tëj ci benn kees, parce que ay millions la bàyyi, nga bàyyi ko ca compte ba na am. Mais at mu nekk nga génne asaka, at mu nekk nga génne asaka, nga xam ne xale yi ba muy faatu ay xale yu ndaw lañu, ay tuut tànk lañu, ay 5 ans wala lu ko néew, ñu war a toog foofu ay 18 ans, at mu ne nga génne asaka, est-ce que du jeex? Mu ne kon nag fexeel yaxantu ci, parce que asaka moom bàyyiwul dara de. Asaka bi moom jirima ko moom ak dof moo ko moom ak il faut asaka. Kon mu ne fexeel ci loxo yu sell nga yaxantu pour asaka bañ koo lekk. Waaye yow moom gannaaw am nga, mu ne waaw, mu ne bu ko laal de, fal yastafif, na nga fegu, na nga fegu, bu ko laal. Loolu mooy al afif, koo xam ne lii moom ah non non non, lii daal moom vraiment lii moom duma ko laal, parce que yërëm naa borom, amal naa sama bopp, duma ko laal. Waaye nag wa man kaana faqiran, koo xam ne amul dépense te moom moo war a yore jirim yi, te jirim yi am na luñ leen bàyyee, mu ne fal yaakul bil maaruf, na lekk waaye la tolloog dépense ba, na lekk loolu. Dépense u xale yi la tolloog seeni dépense ak moom mi leen di saytu alal ba dépense am, mu ne na génnee loolu. D'accord, dina dagan moom mu jënd ci yére solo, parce que mooy toppatoo alal ji te soxla na yére bi, dina dagan mu génne yére sol, dina ci dagan mu dem jëndi tabaski ñu lekk ko, dina ci dagan dépense bi génn ñoom ñépp ñu bokk ko, muy génn ci alalu jirim bi. Mais alal jooju ñu ngi koy liggéey, kon du jeex, ñu ngi liggéey, parce que alal ji yaa ngi koy liggéeyee, bàyyi woo ko noonu rek. Mais jàpp ne jirim yaa ngi fi rek, man moom gannaaw jirim yaa ngi fi, Yàlla ne na man naa caa lekk, nga dal di frenkulaayu nga ne yow doo liggéey, toog rek ñuy génnee dépense, du jeex. Da ngay dem liggéeyi, waxuñ nga frenkulaayu foofu de, da ngay dem liggéeyi. Ay ponkal yu mën a liggéey foofu nang leen woon ne alalu jirima fi ne, dem leen liggéeyi. Mais ñëpp jóoru ci kër gi rek alalu jirim bi du noonu de, parce que nekkatul maaruuf. Loolu nekkatul maaruuf di ci lan la dugg bidaaran, léegi da ngay profito. Waxuñu loolu, demal liggéeyi, li ngay liggéey ci alal bi jëlal lu tollu loolu. Kon borom bi subhanahu wa taala mu ne ki ñàkk moom may nañ ko loolu. Fa ida dafatum ilayhim amwalahum fa ashhidu alayhim. Mu ne soo demee bay joxe alal ja nag, na am seede, na am seede. Léegi alhamdulillah, seede gën naa yomb, gën naa jàppandal, gën naa nangam. Dem leen ci huissier de justice, lii la sa baay bàyyi woon, kayitu kër gaa ngi nii, anam baa ngi nii, mu ngi nii, mu ngi nii, léegi majeur na, seedeel ma ko, defal ma constat bi. Mu def constat, jox la sa kayit nga téye, nga ne ko sa alal ango. Ba loolu amagul nag, fa ashhidu. Te li gën a néew ci seede mooy naam shaahiday adul, ñaari góor yu maandu.
Ñu ñëw seede ko. Te seede daa war a ànd ak lan? Kitaaba. Te li tax ñuy wax seede dëgg dëgg nag mooy amaam al qaadi. Da ngay dem ci kanamu autorité bi nga xam ne mooy wéyal loolu, ñoom ñu seede ko, autorité bindu loolu, diw seede na ko, diw seede na ko ne jox na leen seen alal, nga téye sa kayit. Loolu moo gën a leer, gën a mucc ayib. Moo gën a leer, gën a mucc ayib. Mais seede boobu bu tegoo ci dëgg, bu teguwul ci dëgg, Yàlla xam na ko. Moo tax mu ne la nag man maay seede de. Yàlla ci boppam mu ne la man maay seede, wa kafa billahi hasiba. Mu ne man maay atte de. Yow kooku di seedeloo, mu ne waaw, la des xam naa ko, na mu tëddee lépp xam naa ko, loo ci nëbb xam naa, lu ci jàddu yoon xam naa, man Yàlla. Kon loolu tëkku la, hasiba. Mu ne maa lay atte, settantal lu ne naka la, lu ne nu mu tëddee ak nu mu demee, yooyu yëpp, loolu yëpp bu sottee nag, bari at zimmatuka fi dunya. Aduna moom sa baat coow, wala ni ko olof yi di waxee, sa jaan wàcc na. Mu des nag wa kafa billahi, boobu mooy yawmal qiyaama. Su fekkee ne tegu woon na ci dëgg, jaaroon na ci yoon, na nga ko doxalee noonu la mel, profito woo ci seen alal balaa ñuy màgg, dépassé woo lu ëpp, ndaxte jullit bi baax du def lu ëpp. Walladina ida anfaqu lam yusrifu wa lam yaqturu wa kaana bayna zalika qawaman. Du yàq, du gàkkal, maanaam la muy joxe du ëpp, waaye la muy joxe du yées. Nii lañu ko soxlaa. Kon mbokk yi, aaya yii, ki xam doomu aadama moo ko wax, ki nga xam ne moo yore aduna moo ko wax. Moom borom bi moom lay soob jirim am, moom lay soob ñu dénk la ko, lépp loo ci def borom bi xam na ko. Léegi nag ñëw na leeralal la ko ba mu leer naññ.
Membre yi ci groupe Dégg Diine ci mbooleem ay sipooram, ñu ngi leen di nuyu nuyoob lislaam, di leen wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Umpule woo leen mukk taxawaay bi Dégg Diine am ci tasaare xam-xam ak yaatal daawa sunna ci biir Sénégal ak li ko wër. Doomu réewum Sénégal di ci jëriñu ci biir réew mi ba ci bitim réew. Mu leen di jottali xam-xam bu dëppook alquraanul karim ak sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak fu ngeen mën a nekk ci réewi àdduna bi. Liggéey bu rëy bi nag yeyoo nañu taxawu ko, saxal ay dëggoom ba mu gën a mën a taxawe liggéeyam. Looloo tax Dégg Diine aajowoo yaatal couverture am ci yeneen région wu Sénégal yi ci lu génn Dakar, ak di beesalaat ay matérielam saa su nekk, ak lu koy jàppale ci yembal ay frais de fonctionnement wam. Looloo tax direction bu Dégg Diine ubbi buntu yiw, tàllal ci loxo ay aboneem ak ay membram ci ay cotisation yoo xam ne nag coobarewu rekk la, lu ko tàmbalee ci 200 francs ba ci 500 francs ba ci lu ko ëpp ci weer wu nekk. Loolu mën a doon ndimbal lu rëy ngir Dégg Diine gën a mën a taxawu liggéeyam. Ngeen mën a joxe seeni participation jaarale ko ci numéro bile: 78 514 78 38. Ngeen mën ko jaarale ci Wave, Orange Money, Wizall, Ria wala Western Union. Dégg Diine, seen loxo ci biir ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam, ngir mu gën a mën a jëm ci kanam.